في كتابه الكريم: إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. أحمده وهو الحميد المجيد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله العظيم، وأحثكم على طاعته. أما بعد، أيها المؤمنون الكرام، صح عن النبي عليه الصلاة والسلام قوله: إياك وما يعتذر منه. قول كريم موجز مختصر، يحذر به النبي عليه السلام المسلم من إتيان كل أمر من قول أو فعل يوجب الاعتذار، إما معصية توجب الاعتذار بالتوبة عنها، أو فعل أو قول يوجب الاعتذار من الناس. فهو حديث جامع للمنع عن كل ما يقتضي الاعتذار. بمعنى آخر، يحث النبي عليه السلام المؤمن على تفادي الاعتذار، وذلك بعدم الدخول في أمر ينتهي به إلى الخطأ. فكأنما عليه السلام يقول: لا تقدم على أمر قبل التفكير والتروي والاستشارة من ناصح أمين حتى لا تخطئ، فالخطأ يستتبع طلب الاعتذار والعفو ممن ارتكبت الخطأ في حقه أو ظلمته، والاعتذار يرافقه الاحتقار والإهانة في الغالب، والنبي عليه السلام لا يرتضي الاحتقار والإهانة للمؤمن، فهو حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Cant ñeel na Yàlla, kiy boroom mbindeef yi. Mu ngi wax ci téere mu tedd bi ne Yàlla du tooñ nit ñi ci dara, waaye nit ñi ci seen bopp ñoom ñooy tooñ seen bopp. Maa ngi koy sant te mooy ko sant ki di ku màgg ki, tey seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu dëgg ku dul moom Yàlla. Wéete na nguuram, bokk ak kenn, tey seede ne sunu sang Muhammad ab jaamam la dib yonentam. Yàlla sunu boroom, nu lay ñaan nga dolli teraanga ki xéewal, dolli mucc ak barke ci sab jaam di sab yonent Muhammad ak i ñoñam ak i saxaabaam mboole seen. Maa ngi leen di dénk yéen jaam Yàlla yi, maa ngi koy dénkit sama bopp ak ragal Yàlla mu màgg mi, te di leen ñaax itam ci toppaka. Ginnaaw loolu, yéen way gëm yu tedd yi, wér na ne wax jii de mu ngi tukkee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne: "Iyyaaka wa maa yu'tazaru minhu." Yow jullit bi, moytu lépp loo xam ne dalay yóbbe nga mujj di baalu ak a jéggalu. Mu doon wax ju tedd, wax ju nu tënk, ju nu gàttal, joo xam ne moom yonent bi alayhi salaam mu ngi ciy artu jullit bi ci muy def dara, moo xam wax la walla jëf la, loo xam ne da koy jural muy baalu ak a jéggalu. Moo xam bàkkaar la boo xam ne da koy jural mu war caa baalu, tuub, dellu ci Yàlla, wala moo xam wax la, wala moo xam jëf la, wala wax joo xam ne da koy yóbbe mu delluwaat di baalu nit ñi. Kon mbokki jullit yi, xadis bi xadis la boo xam ne dajale na lépp loo xam ne ak tere la jëm ci lépp loo xam ne day jur ak baalu ak ak jéggalu. Bi maanaa dafa mel ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay ñaax jullit bi ci mu moytandiku lu koy obligé muy baalu ak a jéggalu, te loolu mooy mu moytoo dugg ci dara loo xam ne bu ca duggee Dina ko yóbbe erreur bu rëy boo xam ne mooy war a tax mu delluwaat ginnaaw di baalu ak a jéggal. Mu mel ni kon Yonent bi daf lay wax, yow mbokkum jullit mi, ne la ngal la bul dugg ci dara fekk xalaatoo sa bu baax a baax, feex teeylu woo ko, def ca ndànk, feeg itam diisoo woo ca, bu mënulee ñàkk diisoo sa ak koo xam ne ku la ca tane la, waaye doon ku wóor, doon koo xam ne dina la ca xelal xel mu rafet, ndaxte nga bañ a dugg ci erreur, te erreur booba la cay topp mooy sàkku ak baalu ak ak jéggalu ca ka nga xam ne moom nga juum ci ak xam wala ka nga tooñ. Boo gisee nag Yonent bi alayhi salaam di moytuloo jullit bi lépp lu koy yóbbe muy baalu ak a jéggalu, mooy baalu ak jéggalu day faral di ànd ak ak toroxlu, day faral di ànd ak ak wàccee sa bopp ak ak doyadi. Te Yonent bi alayhi salaatu salaam ci xiram ci way gëm yi, yéenewu leen, bëgglu leen dara loo xam ne lu leen di yóbbee ak toroxlu ak ak doyadi goo xam ne mënoon naa ñàkk. Ndax moom, comme ni ko Alquran melale, xarisun aleykum, ku xër ci lépp lu leen di jubal ak lu leen di baaxal la. Bil muminina raufun rahim, doon ku bari ñeewante, di ku bari yërmande ci way gëm yi. Barakallahu li wa lakum fi alqurani alazim, wa nafaani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa zikri alhakim, innahu taala barun jawadun. Alhamdu kullu alhamdi lillahi tabaraka wa taala, ahmaduhu hamdan kasiran tayyiban mubarakan fih, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd, ayyuha al ahibbatu almuslimun, kasirun minna naghfalu an ta'alimi dinina aw nuqassiru fi ma'rifatiha, wa min samma nuxfiqu fi tatbiqiha, fayafutana alxayra walfalaax allazi wu'ida bihi man amala. Wa qad jaa taxziru nabi alayhi salaam sarahatan min kulli qawlin yujibu al-i'tizara bi lafz la takallam bi kalaamin ta'tazir minhu gada, fa kanat wasiyatan lil muslimi yajibu an yatamassaka biha wa yaxfazaha wa yatazakkarha daiman qabla an yantiqa bi kalimatin fi xaalati rida wa fi xaalati algadab bi sifatin xaasa, fi xayaatihi alxaasa wa maa annaas bil axas, fi mukalamatihi telefoniya, wa qabla an yusajjila sawtiyatan aadiyatan xaasatan, fadlan an sawtiyatin yanshuruha lil amma. Wa tazakkar ayuha almuslim qabla an tatakallama anna almu'mina, kama qaala annabiyu alayhi salaam, laysa almuminu bittaani wala allaani wala alfaxshi wala albazi. Cant gépp cant ñeel na Yàlla tabaraka wa taala. Sant naa ko cant gu bari, gu sell, gu barkeel. Seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu ku dul moom Yàlla, wéete na nguuram, bokk ak kenn. Seede ne Muhammad ab jaamam la, dib yonentam. Yal na ko Yàlla dolli teraanga ak xéewal, dolli ko mucc ak barke, moo ki ñoñom ak i saxaabaam mboole seen. Ginnaaw loolu, yéen soppey jullit yi, ñu bari ci ñun dañu sàggane sunu njàngale diine, wala boog gàttal ñu nañ ci xam ka niñ ko war a xamee, xam liñ ci war a xam lépp. Ba loolu tax na ba kon duñu ko mën a jëfee ni mu ware. Te ñàkk kaa jëfe googu dina tax ba la ca nekk ci aw yiw, la ca nekk ci texe du rawnu, ndax Yàlla mu ngi ko dig ku ko jëfe. Te ci loolu ñëw na artu goo xam ne Yonent bi artu na ko jàbbet ci kaddu gu leer goo xam ne mu ngi ko wax ci lafz bi, mu ne: laa takallam, bul wax mukk, bi kalaamin, ci wax joo xam ne taataziru minhu gadan, bul wax mukk wax joo xam ne da ngay mujj ëllëg nga rëccu ko, di ca baalu ak a jéggalu. Mu doon dénkaane boo xam ne ñeel na jullit bi, mu war koo téye bu baax, wottu ko bu baax a baax, Di ko fàttaliku saa su ne. War na ci jullit bi dénkaane bii mu koy fàttaliku saabu balaa abdu di wax benn baat, moo xam muy waxe mbég, muy wax ci kontante, moo xam rawatina muy wax ci mer, moo xam muy wax ci anam goo xam ne ci vie privée am la, maanaam ci fu mu wéete, àllaa rawatina nag muy wax ci kanamu nit ñi. Jullit bi war na sàmmoonteeg bu baax ak di fàttaliku ak di bàyyi xel dénkaane bi yonent bi wax ne mooy tandikul bépp wax, bul wax dara loo xam ne ëllëg da ngay ëlbatiku di ko baalu ak a jéggalu. Jullit bi war na di ko bàyyi xel ci ay waxtaani téléphone am, moo xam waxtaan téléphone yu simple yi la, wala itam waxtaan téléphone woo xam ne wuy siiw la, woo xam ne da koy wax ci télé wala rajo. Jullit bi tim war na di bàyyi xel dénkaane bi jamono joo xam ne mu ngi enregistré li ñuy wax audio, moo xam audio bu simple la rek boo xam ne ci sa digganteeg ñi nga tàmm di communiquer, Allah rawatina nag audio boo xam ne da nga fas yéene tasaare ko, siiwal ka. Jullit bi war na di fàttaliku saabu laa addu benn baat rek ne jullit bi ni ko yonent bi alayhi salaam melale mooy ne jullit day doon ku dal, day doon ku am sago. Ab jullit, yonent bi nee na laysal muminu bi taan. Jullit bi balaa wax war naa bàyyi xel ne am na loo xam ne du wàllu jullit, du melow jullit. Yonent bi alayhi salaam moo ko wax, mu ne laysal muminu bi taan, mu ne ab jullit du xastekat, wala laan, ab jullit du rëbbaatekat, wala faaxish, ab jullit du ko ñaaw làmmiñ, wala basi, ab jullit du ko bon put. Loolu yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko wax. Yàlla nu Yàlla doole xiir ci jaamu ko ak topp ko ak ragal. Yàlla nu Yàlla doole muccal ci seytaane. Yàlla nu Yàlla doole jàmmal ci suñu réew mi. Yàlla nu Yàlla doole jàmmal jullit yi fu nu mën a ne. Yàlla na Yàlla weesaare jàmm ci àddina bi.
اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. آمين يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.